Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala defal ñu sellal si jëf ak si wax. Kon suñu activité bi ñu leen ko waxoon, mbokk bi nga xamante ne da doon sàkku ay téere yi nga xamante ni pour daaram la te mu nekk Ziguinchor, daara bi tudd Umul Qura. Ñu ngi fii tey si Fass Mbao, indi woon téere yi pour ñu yóbbul ko ko. Si gàttal daal, téere yi moo nekk nii, moom la mbokk yi cotisé pour ñu yóbbul ko ko. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala defal ñu sellal si jëf ak si wax. Ñu ngi si ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu amir daawa Munir, ak ki nga xamante ne moo yor suñu wàllu relation extérieure Hamza. Incha Allah ñu bàyyi leen kàddu yi, ñu sant si yenn kàddu. Li yëpp nag seen liggéey la. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala barkeel te defal leen tawfiq, incha Allah. Barakallahu fikum.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waaw, duñu guddal ci kàddu ndaxte ñun ñëpp xam nañ ni wax ju gën a jub te ku dégg arab ak ku ñàkk dégg arab, bu xasee ba tàbbi ci sa xol di nga am yëg-yëg, mooy Alquran. Te it suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale ni képp koo xamante ni jàng nga benn araf ci téere Yàlla bi, dangay am 10 tiyaaba. Kon alif nga am ci 10, laam nga am ci 10, miim nga am ci 10.